Ñu ngi leen di gërëm di rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias. Benn waxtu jot nañu jukkil leen xibaar yi. Coowal suuf ga ca Mbuur, bu ñu ci yëgul gaaw, lambaay dana fa ñaaw. Société civile ba fa mooy artu ne nag rafetlu nañu ndawi jas yi ñu libéré. 23 lañu woon, ñu ngi leen tëggoon loxo gannaaw ba bi ñu doon manifester ndax ne seen suuf kenn du ko jël. Nappkat yu Sénégal yi ñu teg loxo fële ca Guinée Bissau, ay fan a ngi nii coono gu nekk la na fay dund. Dem nañu sax ba ne amatuñu lu ñu lekk. Abdourahmane Diallo, suñu ndaw la ca Mbuur, jot na waxtaan ak kenn ci ñoom. Yuuxub wàllu la ñu jibal. Coupure courant yi ci subaak léegi, quartier yu bari ci Dakar la affecté. Ñu bari nag di ragal seen matériel yàqu. Senelec ne incident bi am ci centrale bu Bel-Air moom moo ko waral. Ñuy jéggalu clients yi ne nag équipe yaa ngi ci terrain bi. Oto yi yëngu ci wàllum dem ak dikk mu di transport bi, daañu leen soppi andi yu bees. 50 000 oto la ñu fas yéene remplacer. Ci koppar, enveloppe bi mu ngi toll ci 800 milliards. Fonds de développement des transports terrestres, ëllëg la ñu koy lancé fii ci Ndakaaru. Biti réew daañu ci ànd ak Georges Déthié Diop, tàggat yaram Cheikh Tidiane Diagne, yéen kay ak Alaaji Assane Gueye, jeexale gis-gis ak RFM. Tey mujjantel gi attaque djihadiste yi mën a jural Sénégal, rawatina ci wàllum koom la ñuy waxtaane. Djihadiste yi léegi ci bët saalumu Mali la ñu ciblé, te foofu la corridor Dakar Bamako bi jaar. Abdoulaye Diop moo fare ci machine yi. Mbokk yi, nuyu nañ leen, rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias. Ñu addu ci coupure courant yi ci subaak léegi, quartier yu bari ci Dakar la mbir mi concerné. Ñu bari nag di ragal seen matériel yàqu. Loola tax ñu yëkkati kaddu jëm ci Senelec ne nañu leen wax la waral mbir mi, ndaxte xamuñu ci dara. Reportage Koumba Sandiane Faye.
Seetlu nañ ko kay moom, seetlu nañ ko de. Léeg-léeg sax guddi mu coupé, dañuy seetaan ba yàgg mu ne kamaj. Waaw, loolu lu ko def?
Ab laaj bu meer Awa, atam war a ëpp 50, mënta amal ab tontu. Borom njaboot boobee ñu fekk ko ci buntu këram fare ca Medina di dëggal ne temps yi li courant di coupé bëri na te mënta xam li ko waral ba ni nii.
Waaw, temps yi yëpp noonu lay def. Xaw ma laal loolu du ko def te gëj na am de, gëj na am. Wax dëgg Yàlla, am nañu fi ab diir bu yàgg loolu amul, waaye fi mu ne nii commencé na.
Ñu jóge Medina wutali beneen quartier.
Fi HLM Fass la, coupure yi bëri na, metti na daal. Wax dëgg neex Yàlla, amuñu fenn fu ñu ko jooyee nag.
Loolee la ñu nemmeeku ci këru soxna si di Astu. Ñu fekk ko mu toog ci ab banc, mburoog chocolat ci loxo ndeyjoor gi. Moom muy dëggal xuy kamac gi am ci courant gi jamono ji. Loolee sax mën a dem ba yàq lenn ci appareil yi mu yittewoo ci biir këram.
Da nga jékki-jékki taal dara, parce que buy ñëw doole lay ñëwee. Appareil bu yàqu mënoo ko jooytoo fenn, yow yaay obligé waa dem defari sa appareil wala nga jëndaat leneen lu bees. Te dama yaakaaroon coupure yi bëree, defe naa ne fu ñu toll facture na mën a wàññeeku. Cher na ba jaaxal.
Ndax coupure yooyee tee naa nelaw waxamaane gi nekk ab gérant ci ab blanchisserie fare ca Point E, di ab bërëb bu ñuy fóotee ay yére fare ca Point E, lu jano ko piscine olympique.
Salaamaaleykum sëñ bi, ça va bien.
Jamono jooje ñu koy laaj muy tontu sax mu ñuy xamal ne moom courant am dafa coupé.
Depuis ce matin, depuis ce matin, ouais, à part aujourd'hui moom, on n'a pas connu de coupure durant un bon moment. Depuis ce matin courant bi ñëwul moom. On a pris des précautions quoi pour ça. Ouais, on a le régulateur.
Lenn ci askan woowee ci ay quartier yu wuute di yittewoo courant gi, moo xam ci kër gi la wala ñi koy jëfandikoo ci seen bërëb liggéeyukaay, di xam ne jamonoy tàngaay gi courant gi di wéy di coupé lu leen mën a jural la ay loraange, ay loraange kese lu leen mën a jural.
Kumba Sandiane Faye. Senelec moom ne coupure yi li ko waral benn incident la ñu nemmeeku ci poste bu Bel-Air, looloo ko andi. Idrissa Traoré di kenn ci kilifa ya ca Senelec, ñu teewlu ko ci.
Dëgg la, am nañ ay jafe-jafe ci courant bi, am na ay dog-dog yu am. Donc ay booru 8 heures dañoo am benn incident bi nga xam ne ba wetu Dakar, donc benn poste bu ñuy tuddee poste Bel-Air, foofu la ñu amee benn incident. Léegi incident bi environ 30 minutes la jël, donc parce que zone Dakar bi dafa manqué woon courant, waaye jot nañ joxewaat courant bi poste zone Rufisque ak Mbao ak Hann ci diggante 30 minutes. Mais xaw na gën a yàgg ci ñi nga xam ne ñoo gën a jege Dakar, c'est-à-dire ñi nekk côté Fann Point E ak ñi nekk ci biir Dakar côté ville, côté place de l'Indépendance. Waaye fu mu toll nii ñu ngi koy saytu ba léegi, équipe yi ñu ngi sur place pour jéem a régler problème yu sew, mais après nañ def benn nañ ko gën a saytu pour jéem a xool problème bi dëgg lan la ak jéem a ut ay solution pour que affaire bi bañ a amaat. Te tamit ñu ngi jégalu ci suñu clientèle bi nga xam ne Tey am nañu ay dog-dog ci courant bi, te ñu ngi ñaan affaire bi bañ a amaat, waaye ñu ngi siy liggéey bu baax.
Idrissa Traoré di kenn ci kilifa ya ca Senelec. Maa ngi leen ko junj doon junj ci bopp xibaar yi: coowal suuf ga ca Mbuur, bu ñu ci jógul gaaw, làmbaay dana fa ñaaw. Société civile ba fa nag moo nuy artu ne nag rafetlu na bu baax doomu Jas yooyu nga xamante ni dañu leen libéré. 23 la ñu woon, ñu ngi leen tegoon loxo ci ab manifester bu ñu fa doon amal ndax ne seen suuf kenn du ko jël. Ñu ne nag war nañu jóg ci coowal suuf yi, suuf si foofu la ca Mbuur. Nee nañu xeex bi du fi yem fekk dajewu noog njiitu réew mi wax ak moom. Ana Rocha.
15 fan a ngi nii nit ñi yeewoo ca Diass ne woon ci fitna, waaye nag gannaaw bi juge bi jëlee dogal féexal 23 nit ñu tegal loxo gannaaw ay jàppante yu metti amoon foofu ci weeru septembre gile, mu nekk mbégte ci Collectif pour la défense du foncier de Diass. Waaye nag bu ñu sukkandikoo ki ñu dénk seen kàddu, seen xeex mu ngi doogaa tàmbali. Pape Daouda Faye lay wuyoo.
Xam nañ ne dafa nekk combat boo xam ne dafa légitime et aussi dafa nekk loo xamante ne dañ ci pare pour def ci lépp liñ ci war a def pour que li ñuy laaj état du Sénégal mu delloo ñu ko. Ñu continuer combat bi, document yi ñu ci war a defar ñu defar ko, ensuite ñu fexe ni ñu mën a jotee le président Macky Sall, am audience ak moom pour que situation bi ñu régler ko une bonne fois.
Coordonnateur départemental bokk itam ci conseil d'administration Forum civil bi foofule di rafetlu moom itam dogal bile, waaye nag dafa ne mbir mi dafa laaj saafara yu sax dàkk, ndax ci gis-gisu Ibrahima Niang, département Mbour yëpp mooy jànkonteel problème mu suuf.
Département de Mbour nekk na département boo xam ni mbiru suuf bu ñu ko réglé wul, bu subaa dinañu dégg feneen fudul Diass daal di yëngatu. Mën nañoo dégg fi nga xam ne mooy Nda Ngeeñeen mu yëngatu ak Produmel, Mbodiène yëngatu ak projet Akon City, wala ñu déggaat itam li nga xam ni moom mooy Ndingler. Mbir mi war nañu créer benn commission boo xamante ne que dafay nekk commission de concertation à travers donc le foncier au niveau du département de Mbour, ndax lépp loo xamante ne que feesee na Ndakaaru mu ngi tuuroo fi nga xam ni moom mooy Mbour. Te 5 at yi di ñëw, gis nañ ne que département de Mbour dina nekk département bu bari problème, ak surtout port de Ndayane bi nga xam ni travaux yi ñu ngi bëgg a démarrer itam.
Ibrahima Niang yokku si ne nag faw nguur gi delloo askanu département boobule seen ak yelleef, ndax fi ñu nekk dafa di suuf moo xamante ne dañ ko doonu ci seen maam te ñu fay yàgg di bay.
Ana Rocha. Waa Jas bu ñuy jooy ne seen suuf kenn du ko jël, waa Mboro moom ne ñu sax amatuñu suuf. Dëkk ba dafa xat fi mu nekk nii, donte sax njiitu réew mi joxe woon na ci ay instruction ngir ñu defal Mboro découpage bu bees, waaye boobaak léegi at furaas. Loolaa tax askan wa ànd ak seen maire ak conseiller ya ne loolee daal exigence la boo xamante ni war nañ ko lijjanti ni mu gën a gaawee. Wëlbatiku nañu it ñaawlu problème mu ndox yi ñuy faral di am. Cheikh Anta Diop.
Mboro daanaka dafa xat, dugg bi jafet na lool. Daanaka commune bi di Daaru Xuddus moo leen wër. Askan wi nee nañ amatuñu benn suuf. Ñu doon sàkku nag ci nguur gi amoon ab projet boo xamante ne dañ ne woon dañuy yaatal Mboro, waaye nee nañ loolee ba léegi daa tagga témbe. Maire Mboro di Moussa Ndiaye.
Tuutaayu Mboro mooy suñu problème. Ñëpp xam nañu découpage yi am na li ñu naan l'incohérence territoriale, maanaam lu dagg dëkk yi dafa méngoowul ak ni ñu ko war a dëkk. Wax nañ ko, bind nañu ba président de la République jël na ci ay matuwaay. Joxewoon na instruction at mi ñu génn ba le préfet de Tivaouane ak sous-préfet Méouane ñu Daaru Xudoos ñu tase conseil municipal bi ak représentant commune Mboro, ñu waxtaan ci découpage bi ba ay proposition jógewoon na fa.
Mboro digganteem ak Tivaouane toll na ci 15 kilomètre. Askan wi nag am nañu jafe-jafe ndox lool. Naam nag am nay forage, waaye nag forage yu ci bëri de doxul, ni ko maire bi waxee.
Ba ndox mi ñu mën ko am en quantité, en qualité suffisante. Ba léegi ñu ngi xaar mission ministre hydraulique pour mu ñëw toog, woo sous-préfet, woo préfet, woo OFOR, woo Aquatech, woo ñu ngi seq ñëpp ak un représentant du ministère, mairie bi ak représentant population yi, ñu toog trouver une solution. Mais loolu ba léegi aw ma ko, c'est dommage.
Waaye nag moom ci jëmmi boppam nee na daal yaakaar na ne gouvernement bi, rawatina jëwriñ ji nga xamante ne moom moo yor wàllu ndox mi, dina waxtaan ak askan wi, rawatina waa Aquatech, ñu xool yan pexe la ñuy mën a indi ba forage yi mën a daw walwal yi, ndaxte jamono yi de sonn nañ. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop. Élection locale yi ñu ngi koy waajal, weeru janvier atum 2022 la ñu koy amal. Ca Kër Massar noonu nag noor nag, ña nga xamante ni ñoo di délégué de quartier ya, ñoom yëkkati seeni baat Daal di siiwal seeni jafe-jafe ne ka fay nekk maire daal ñu ngi koy xaar ca loola. Bokk na ci éclairage public yi, lampu mbedd yi, ndax ne kaaraange amatul seen gox googule. Waaye it ñu def ay investissement yu am solo ngir mën a xeex mbënn mi, fekk boole ci nag wàllu social bi. Mamadou Oumar Ba.
Délégué de quartier bu unité 1 bu Parcelles Assainies bu Kër Massar ne amul dara lu mu ci nëpp nëppal. Ñaamoo Sané di xaar futur maire bi ci wàllu social.
Tous les maires qui sont passés ici, ils ont fait des fautes dans le social. L'école, gisoo fa kenn. Le sport, gisuma fa kenn. Des pauvres yoo xam ne ñu ngi fii, bu ñu añee duñu reer, duñu reer duñu ndékki. Waaw, gisuma maire bi assisté leen. Donc moo tax le futur maire, maire bii ñëw, vraiment loolu laa koy sant.
Ñàkk kaaraange ak inondation mooy jafe-jafe yu quartier bu unité 9 di dund. Jibi Mamadou Soumaré mooy délégué bi.
Xam ngeen ne inondation bi laal na Kër Massar, surtout yenn unité yi nga xam ne dina xaw a rapproché. Bon, inondation bi daal moo ñu gën a sonal ak électrification bi.
Kaaraange moom soxe na fi lool, waral ba Ñaamoo Sané jàpp ni moo war a nekk ci kaw liste priorité bu futur maire bu Kër Massar Nord.
Police la ñu bëgg, parce que police moom mën na régler les problèmes de Kër Massar, parce que xam nañu bëgg nañu éclairage public. Waaw, ça day régler vraiment beaucoup de problèmes, mais loolu tam vraiment ça fait défaut.
Politiciens yu bëri di daw di utali département bu bees bi, waaye délégué de quartier yi nee nañ fu ñu mënti jóge ak fu ñu mënti bokk, nañ xam ni am na chantier yu mag yu leen di xaar. Mamadou Oumar Ba, Kër Massar, rajo Futurs Médias.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Woto yi yëngatu ci wàllum transport daañu leen soppi andi yu bees. 50,000 woto la ñu fas yéene remplacer ci koppar. Enveloppe bi mu ngi toll ci 800 milliards. Fonds de développement des transports terrestres nag ni ki ëllëg lañ koy lancé fii ci Ndakaaru. Babacar Gaye bokk na ci kilifa yi ko ŋànk. Ñu teewlu ko, kàddu yu mu dénk RFM, moo nekkoon gan ak RFM matin ni ki tey.
Parc automobile Sénégal am na 50,000 oto yoo xamante ni war nañ leen soppi. Soxla nañu lu tollook 800 milliards ak lu topp pour ñoŋalaat, soppiwaat xar kanamu transport terrestre. Ni muy demee mooy ci mission wu Fonds de développement des transports terrestres, ndax këyit yi leer na leer goo xamante ni tey dañu naan organisation yi nañu dajaloo. Kenn ku nekk, sénégalais bu nekk am nga droit saytu, xool, jëfandikoo li nga xam ni mooy Fonds de développement terrestre. Mais ñun bu doon suñu sago, acteurs yi ak opérateurs yi ñu dajaloo doon benn dànk. Bu ñu nekkul kenn it, nekk ñett wala ñenn, nga xam ni suñu liggéey dina yomb. Naam de, kenn sax bu ñëwoon ni dafa bëgg ñu soppil ko ay oto te am kàttan bee capacité bi, dinañ ko gunge. Ndax gunge bi mooy dem ci banque bi ni ko wàññil taux bi. Bu ñu amul garantie, ñu jël suñu gafa ñun déposer leen. Loolu mooy programme renouvellement bi. Et ca cappaandaw ga, ñun suñu bopp ñu jël di renouveler suñu bopp, di jox sénégalais yi ñu koy fay nag, parce que il faut que nit ñi bu ñu leen lebalee ñuy fay. 800 milliards xëy na du doy sax, waaye bu ñu dugalee 800 milliards fi léegi 5 at wala lu ko topp, du ma ni liggéey bi yëpp matal nañ ko, waaye daanaka bu doon 100, mën naa ni 90 ya pare nañ ca. Mën naa ni bu ma juumul, avant at mii di jeex 2021 bi, dinañ njëkk a teg loxo ci ay daamar yoo xam ni dañ naan fond bi moo jàppale ay kuréel ba ñu indi ay oto. Loolu fas nañ ko yéene, incha Allah.
Waaye njëgu oto yi kenn xamagu ko.
Njëgu oto yi waraguñ ko mën xam, ndax yeneen mission la, yeneen jéego la, yeneen waxtaan la, moo tax bëgguma ci sore. Tey jii daal oto yi en tout cas dinañ ko joxe ci jox boo xamante ni du diis pour opérateur yi.
Ñu wax ci tali yu bon yi, bokk nañu ci liy yokk accident yi ci yoon wi. Loolu tax centre de formation et de perfectionnement yëngu ci wàllum travaux publics jóg ne daal faw ñuy entretenir tali yi, maanaam di leen toppatoo. Ci noonu la ñu former ay ndaw fële ca commune bu Baba Garage, commune bu Baba Garage. Leeral yeeg Babacar Diouf.
Yàqu bu teel bu nuy gis ci tali yi nga xam ne ñoom la ñuy defar ci biir Sénégal, li ko waral du dara lu dul ñàkk a toppatoo wala sax sarse bu ëpp bi nga xam ne yenn transporteurs yi dañ ko ciy def. Loolu yi lekk ki nga xam ne moo jiite centre de formation de perfectionnement des travaux publics, Djib Thiaw, xamle.
Tëli yu ci bëri, boo dimensionné ba pare, da ngay rendre compte ne la nga dimensionné woon, da ngay ñëw fekk koo xam ne vraiment dafa chargé lu ko neex, surtout ci axe yoo xam ne nag souvent amagul pesage à l'essieu. Te par exemple boo jëlee Fatick Bambey bi nga évoqué léegi, amul garde pesage. Te bu amul pesage, ça veut dire que camions yi xam nañ ne amul pesage, lu leen neex la ñuy teg ci seen charge. Bu ko defee day gaaw a yàqu.
Lu jëm ci toppatoo bi moom dina mën a nekk fépp ci Sénégal, ba sax ci dëkk yi nga xamante ni ñoo gën a sori, yu mel ni Baba Garage. Fii de Ay xale lan fi doon formé ju jëm ci wàllu yore tali yi. Modou Ndiaye moo du maire Baba Garage.
Crois que dinañu permettre que li ñu am ak su néew ci wàllu yoon dem ak dikk, ñu mën ko entretenir ba pour le moment ñu mën ci dem ak dikk ci jafe-jafe sax du ma ne du am, mais dina wàññi jafe-jafe yi.
Mu di mission boo xam ne ni dina tax tali yi gën a ñoŋ, wante dina wàññi tamit accident yi ñuy nemmeeku.
Waaw, dina tax mu gën a wàññeeku, ndax ay paxa ngi fi yoo xam ne bii indi na fi benn accident. Kon bu ñu indilee ay entretien yoo xam ne bii sàkk ay pax la ak maasale kàmb yi nekkoon ci biir tali bi, dina wàññi accident.
Ñu fàttali ne ci dëkk bi di Baba Garage de, li gën a soxal askan wi du lenn lu ñu tabaxal leen yoon wi nga xam ne moo jógee Bambey jàpp Baba Garage jëm Mexe. Bambey, RFM, Babacar Diouf.
Babacar Diouf. Malem Ñaani dëkk la bu nekk ca Koumpentoum, maire ba moo ne daal soxla na ngir ñu defaral ko benn parking ay camion, waaye yi ñu def ay doo daan, su ko defee ñu gën a mën a xeex lii di accident yi ci yoon yi. Ñu ànd ceeg Moussa Oumar Gueye wala boog Ablaye Diop. Mu ngi may ne élément bi yembul, du ñàkk ci yeneen jotaayu xibaar daa ngeen ci ànd ak moom. Ñu wax ci wàllum wér-gu-yaram ak feebar bi di mbas mi. Natt bi nga xamante ni def nañu ko démb nag, am na ñetti nit yoo nga xamante ni ñàkk nañ seen bakkan ci feebar bi, donte kaayu bees yi ñu ngi wàññeeku, ndax juróom-ñaari kaayu bees lañu am. Cas grave yi tamit ñi nekk ci Sowétas jamono ji ñu ngi toll ci juróom-ñaar. Nappkat yu Sénégal yi nga xamante ni dañu leen teg loxo fale ca Guinée Bissau, ñu toll ci 68. Ñoom nag ñoom ñooy jibal yuxub wàllu ne autorités yi faw ñu dimbali leen, ndaxte boobaak léegi ñu ngi fay dund coono gu nekk, dem nañu sax ba amatuñu lu ñu lekk. Abdourahmane Diallo, suñu ndaw la ca Mbour, jot na seq waxtaan ak ñoom.
68 nappkatu Sénégal yi nga xam ne ci ilu Kacaw lañ leen daal di jàpp ci Guinée Bissau, ay jafe-jafe yu tar lañ nekk di jànkonteel foofu. Doudou Fall Cissé kenn la ci capitaine u gaal yi.
Xam nga tey gaal goo xamante ne bi nga bàyyi seen bi nga génne jóge Sénégal ak léegi mën na 12 jours wala 13. Actuellement ni dund gi matatul benn. Situation yi ñu nekk neexul, ñoo ngi si naaj bi, ñoom dañu sax considéré comme un être humain. Suñ toll tamit situation yi ñu toll moom, wax dëgg neexul dara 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 dara.
Nappkat sénégalais yooyu ñu bàyyi leen seeni bopp, seen juróomi gaal ñu teg leen loxo. Kilifa Guinée Bissau yi di laaj 2 million gaal gu ne.
Dañ ni fu nu fayul 2 millions gaal gu nekk duñu bàyyi ñu génn. Sunu mbaal yi ñoo ngi ko bàyyi si géej gi valeur 15 millions et quelque. May nunu sax ñu enlever sunu mbaale pour indi ko. Xam nga kooku léegi beneen jafe-jafe la. Ñun dépense yu ñu defoon pour nu ñëw perdi na, jën yi ñu jàppoon presque wàcce nañu genn wàll gi.
Nappkat yooyu nag am yaakaar lool ci kilifa yi ngir ñu mën a jógee foofu.
Ñun daal lu ñuy xaar ci état mooy nan nu mën dimbalee ba amaani buñ ko fay. Fi mu toll nii temm nii, même ku nu sax dimbali jox nu ndàmpaay sax nu jël, ndax mënatuñ ko, mënatuñ ko. Yàlla xam na ne fi mu toll nii tamit situation yi mënatuñ ko. Lan noonu la amaan sax mënuñu ko, dañ koy débrouiller ak di ko leb suñu ay mbokk yi di door daaxe ba mën ko fay. Foofu lañ toll.
Semaine bi ñu génn, ay nappkatu Joal ak njabootu nappkat yi nga xam ne ñoom lañ teg loxo ci Guinée Bissau ñaawlu tekk bi nga xam ne kilifa yi def nañ ko ci dossier bi. Ci fàttali, 68 nappkat yooyu, garde côte Bissau Guinée ñoo leen jàppoon ndax ay caas yu ñu yor ngir napp, di anamu napp bi nga xam ne réew moomu da koy dàq. RFM Mbour, Abdourahmane Diallo.
Frontière bi diggante Sénégal ak Guinée, li ko dalee tey la ñu koy ubbi waat gannaaw ba ñu ko tëjee atum 2020 ba léegi. Alpha Condé ko tëjoon. Askanu Guinée ga nekk ca Kédougou nag lee loolee nu ngi koy rafetlu bu baax a baax. Naka noonu it ay père de famille yu bëri, ndaxte nañu dañoo amoon ay jafe-jafe ngir jënd ci ma am marchandise bi nga xamante ni ca Guinée lay bàyyeekoo. Ibrahima Jabaxate.
Mbégte ak kontante moo animé communauté guinéenne bu yeewu fii ci diwaanu Kédougou ginnaaw bi ñu yegee ubbite frontière bi ci diggante Sénégal ak Guinée, rawatina nag borom njaboot yi nga xam ne dañu jànkonte woon ak ay jafe-jafe yu bëri. Mamadou Yaya Diallo.
Ah, ci dëgg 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 bëgg nañ, parce que depuis frontière bi fermé, père de famille dañu sonnoon, parce que suñu poche yi pratiquement yàqoon na. Produit yëpp dañuy seet lu fi luñ fi indi dafay jógee booru Dakar, booru Diaw bi ñu indi. Mais depuis frontière bi ubbeeku, dañ ko waaj a ubbi, produit yëpp lu ñu consommé fii, lu gën a ëpp ci Guinée lay jóge. Mais depuis bu ñu fermé frontière bi yëpp yàqu. Mais parce que léegi ñu ngi koy ubbiwaat, vraiment dañuy loolu daf ñuy bégloo bu baax, parce que et puis suñu poche yi day oyof alors, et puis ñu dund dund bu baax.
Commerçant yi yëngatu fële ci marché central bu Kédougou fas yéene ñu sax amal ay wàññi de ci njëg produit yi nga xam ne ñooy faral di jóge Guinée, Rawatina nag ci njëgu gros gi, Mamadou Bari.
Prix gros gi, ça dépend lu ñu jëndee foofu. Instant yi nii, fu ñu jëndee, lu ñu jëndee foofu ak transport yi, loolu moo tax normalement lu ñu waree jaay ko sax jaayuñu ko, parce que lu ñu jëndee foofu ak lu ñu fayee passe bi, c'est dépassé trop. Mais ba léegi, comme que nit ñi xam na ne prix bi depuis avant, léegi ñu dañu xalaate rek pour ñu ànd ak nit ñi ku nekk fii, suñu clients yi, mu bañ yàq suñu clients yi. Xam nga, boo ko jaayee lu ëpp tamit, sa client dañu lay dawal, dañu lay daw.
Fale ci gare routière bu Kédougou, chauffeur yi ak transporteur yi ñu ngi waajal bu baax a baax pour tàmbaliwaat seen i dem ak dëkk bi ci diggante Kédougou ak gox yi nga xam ne ñoo nekk fële ci biir Labé. Ibrahima Diabakhate, Kédougou, RFM.
RFM bitim réew.
Georges Déthié Diop, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, Barthélémy Ngom.
Ci biir xibaar yi de, maa ngi doon wax ay mbirum nappkat yu Sénégal yu ñu bloqué fële ca Guinée Bissau, waaye ca Nigéria it am na ay nappkat yu nga xamante ni dañu leen faat foofule ci ab raid aérien bu yoo xamante ni groupe État islamique ci Afrique de l'Ouest la ciblé woon.
Gën kaa tuuti 20 nit ñoo ca ñàkk seen bakkan ca Kawatar Daban Masara ca nord-est Nigéria. Dimanche la ab avion de chasse ab roplaan bombardé ab village doon visé nag ab camp wu ISWAP, maanaam jihadis yi. Bokk ci victime yi nag ay nappkat yi nga xamante ne faatu nañ ca 16 ci weeru septembre gi ñu weesu. Beneen frappe bu ni mel faatoon na lu toll ci juróom-ñeenti civil ca dëkk bi di Yobe. L'armée bi nag dafa newoon ni da doon topp ay groupe jihadiste ca zone ba. Ca Mali, juróomi gendarme la ñu faat démb ci ab cong bi nga xamante ne ñu ngi ko amal ci axe Bamako jëm Kaay. Ab convoi entreprise minière bi nga xamante ne ay nit wala bokk l'armée bi moo doon ottu kaaraangeem, moom la ñu attaqué woon. Attaque boobee nag, ñu ne ay jihadiste ñoo ko nekk, ñoo ko def. Ay nit jële ci ay gaañu gaañu ci l'armée bi. L'armée bi xam le ne nag faat na lu toll ci ñeenti jihadiste. Dañuy dem Mauritanie. Foofee démb ba léegi ab sommet moo fay am jëm ci wàllum énergie. Ndaje ba nag, ñi ko organisé ñoo di ministère bu Mauritanie yor lépp lu jëm ci wàllu pétrole, mine ak énergie, lëkkaloo ceeg société pétrolière ya ca dëkk ba ak ya ca biti réew. Leeral yeeg Mohamed Diop.
Ndaje mi soxal lépp lu jëm ci anam yu set yi ñu mën a jëlee courant, rawatina li di hydrogène, dajale na kër yi liggéeykaay yu bari, moo xam ñu bawoo ci biir réew mi wala ci biti. Bokk ci kër gi di Hydrogen Advisors, te liggéeyam di xelalaate ci wàllum hydrogène naturel. Ki ko sos di Raphaël Schoengen jàpp ne Mauritanie mën naa defar hydrogène bu set.
Donc si vous utilisez de l'électricité qui a été produite à partir de centrales.
Boo mënee defar courant bu bawoo ci jant bi wala ci ngelaw li, te loolu bari na Mauritanie, mooy ne mën nga am hydrogène bu set.
Eh bien, vous pouvez produire
boo mën a soppi def ko courant.
Décarboné, qui est en fait une énergie, un vecteur énergétique, puisque l'hydrogène se brûle.
Jëriñ ji yor wàllu pétrole ak mine ak lépp lu ñeel courant di Abdeslam du Mohamed Salem, moom sax xamle na ne réew mi li mu taamu mooy hydrogène naturel ngir taxawal koom gu sax goo xam ne day sukkandiku ci anam yu set. Waa ndaje mi nag waxtaan nañ tam ci anam yi ñu mën a dencee ak transporter façon hydrogène yi ci anam yoo xam ne nag day mucc rek ayub. Mohamed Diop, RFM, Nouakchott.
Mohamed Diop. Georges, ñu dem ca Tunisie. Foofu nag ñu ngi waaj a taxawal seen gouvernement bu bees, waaye ab soxnaa koy jiite.
Njiitu réew moo di Kais Saied moom moo tab Najla Bouden Romdhane ngir mu former ab gouvernement gannaaw 2 weer yi nga xamante ne dàqoon ki nga xamante ne moo di kafa nekkoon. Loole présidence ba ñoo ko xamle tey ci suba. Gannaaw ay weeru blocage nag, Kais Saied def jëloon dogal 25 ci weeru juillet gi ñu weesu, limogé premier ministre ba, taxawal itam wala bokk gelé parlement ba, naka noonu itam jël ay pouvoir judiciaire yor ko. Kii jiite gouvernement bu Tunisie nag, moom ab jàngalekat la ci enseignement supérieur ca l'École nationale d'ingénieur bu Tunis. Moom mooy jigéen gu njëkk foofu ca Tunisie nekk ab arabe occupé poste chef gouvernement boobee ci histoire uk Tunisie. Barthélémy Ngom.
Jërëjëf Georges Déthié Diop.
RFM Sport.
Cheikh Tidiane Diagne, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Barthélémy.
Tàggat yaram, ñu tàmbalee kook lu ñeel wàllum football, qualification mondial Qatar 2022. Aliou Cissé Ajjuma lay choisir joueurs yi.
Waaw, joueurs yi nga xamante ne ñoom ñooy soobu ci yooyu lay jongante di troisième ak quatrième journée ci wàllu qualification Coupe du monde googule, suñu digg ak ñi di waa Namibie. Match bu njëkk bi nag dinañ ko amal fii nii ci Stade Lat Dior bu Thiès le 9, match retour bi le 12 ba tey ci Afrique du Sud, suñu diggante ak Namibie lay daal di doon. Ba tax na fi mu toll nii ñëpp ngi séntu liste googule, waaye suñu naataangoo gi di Moustapha Sadio am na jàngat bi nga xamante ne daal def na ko ci, ñu déglu ko.
Liste Aliou Cissé war na am quelques changements. Déjà yéeg nañ ni que am na ñaari joueurs yu bees yoo xamante ne dañuy découvrir sélection yi, ñu jot seen pré-convocation, muy Bamba Dieng nga xam franchement mu ngi ci forme bu rëy fee ci Marseille, ak également Bouna Sarr boo xamante ne bett nañu bëri ndax waxoon na moom lu dul équipe de France bugg ci dara. Gis nañ ne que loolu relancé na ko équipe nationale Sénégal pour mu ñëw feccali lii di poste arrière droit bi, ndax am nañ fa ay manquement. Yeneen ñi war a génn peut-être ci liste bi mooy peut-être benn Ibrahima Mbaye bi nga xamante ne ñaari match yi mu jot a def ci mois de septembre bi, mun naa wax ni kii dalalu xelu kenn. Donc xam naa ni moom war naa mun a ñàkk place am suñ seetloo ni ki également ak club am ci Bologne taxu ko gagné place am également. Malheureusement lu may naxarlu la tamit, yaakaar naa ni joueur bu mel ni Moutarou Baldé boo moytul moom it du ñëw en sélection. Ñu ngi xaar ay soppeeku ci liste Aliou Cissé bi ne, parce que Aliou Cissé xam na bu baax ni que ñaari match yi nii mun na positionner Sénégal vraiment ci phase de qualification avant barrage yi. Te mën naa wax ni que certes liste définitive pour Coupe d'Afrique bi décembre lañ koy am, mais gëm naa ni li ëpp ci ñuy jot a ñëw ni ci mois d'octobre bi ni dinañu ñëwaat ci Coupe d'Afrique bi ni.
Ñu dal di wax ci kenn si joueurs yooyu nga xamante ni bu ko dara dalu incha Allah dina dal di ñëw, moo di Idrissa Gana Gueye. Moom nag démb dal dina ràññee ko loolu ci jongante gu doon dox diggante équipe am bi di Paris Saint-Germain ak Manchester City. Moom Idrissa Gana Gueye moom moo njëkk a dugal laata Lionel Messi di ko feelu, rax ci dolli tamit doomu Sénégal gi mujj doon meilleur joueur du match. Loolu nag di li mbir mi nga xamante ni ñu ci bëri ñu koy tiitaroo, dañ si daal di déglu sax ki nga.
Gis-gis ñuy xaarandi suñu intervenant yi, kii di Mamadou Korsène Sarr, di secrétaire général communauté des acteurs portuaires bu Sénégal, waaye it docteur Seydina Oumar Sey, di jàngalekat ca faculté des sciences économiques et de gestion. Ñu fas yéene waxtaanee attaque djihadiste yi, lu mu mun a jural Sénégal, rawatina ci wàllu koom, ndaxte xam ngeen ko, djihadiste yi moom ca Mali léegi bët saalumu Mali la ñu ciblé, te foofu la corridor Dakar Bamako bi jaar. Ñoo xaarandi sunu intervenant yi. Waaw, ñu ngi ci ligne bi ak Mamadou Korsène Sarr. Monsieur Sarr, nu ngi lay nuyu. Waaw, monsieur Korsène, waaw, mu ngi ci ligne bi. Docteur, waaw, docteur Seydina moo yegg si, docteur Seydina Oumar Sey. Docteur, nu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay.
Waaw, yow enseignant nga ca faculté des sciences économiques ak gestion. Ñuy waxtaanee wàllum attaque djihadiste yi ca Mali, ndax seetlu gi mooy léegi bët saalumu Mali la ñu ciblé, mu di fi nga xamante ne fa la corridor Dakar bi jaar. Yéen ci wàllum koom d'abord, loolee pexe boobu wala boog fem bu bees boobu ciblé l'ouest du Mali, lan ngeen gis ne mën na jural réew mi comme conséquence, wala boog corridor bi ci de façon générale?
Waaw, mais day perturber corridor bi yëpp, parce que djihadistes yi bu njëkk daawuñu agir foofu, ci nord bi la woon, mooy fi ngay wax bët Saalum bi, mais naan ak léegi ci ñu ngi ñëw ci côté ouest bi pour kar lépp li nga xamante ni mooy yor trafic commerce bi frontalier bi, surtout ci côté camion bi. Léegi nag li nga xamante ni moom moo ci.
Maanaam daal seen pexe bu sottee mooy étouffer Mali.
Non seulement étouffer Mali, mais bu étouffer Mali, regardez ci statistiques yi nga xamante ni moom la monsieur Sarr joxe ci côté port bi, mais conséquence incalculable la ci économie Sénégal. C'est-à-dire ni muy amee impact ci Mali, lu ko raw lay am ci Sénégal, parce que ñun ñooy pourvoyeurs yi nga xamante ni daanaka Mali amul ouverture fenêtre ci océan wala ci mer. Sénégal la lu ëpp di jógee. Boo jëlee yeneen port yi nga xamante ni tey jii ñu ngi ñëw en concurrence. Maintenant tey jii Sénégal loolu foog mu taxawal dëgëral ko bu baax, parce que ci survie économie la. Tey jii lu wér a wér lañ war a taxawee ci foofu nga xamante ni mën a protéger commerce transfrontalier bi. Et surtout am yeneen diversification yi nga xamante ni tey bu dee chaîne de valeur bi li nga mën a carré ay camion, mënoo ko def ci kaw ab train nga xamante ni fii c'est sécurisé. Donc foofu yeneen piste la yoo xamante ni war nañ ko mën a teg.
Daal ñu commencé daal développer yeneen initiative.
Tout à fait, tout à fait. Il y a d'autres initiatives, mais également il faudra voir également à travers la sous-région comment diversifier yeneen éléments yoo xamante ni on sera pas tributaire par rapport à cette taxe wala corridor Mali boobu. Comment voir contourner diversification wala comme ni ko monsieur Sarr waxe woon ci français bi, fexe jigeel côté port bu nga xamante ni moo nekk Kaolack, mu nekk port Bamako.
D'accord, dinaa dellu si waat ci yow léegi, docteur. Monsieur Sarr yegsi na. Monsieur Sarr, nu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay, sëñ bi.
Voilà, secrétaire général communauté des acteurs portuaires bu Sénégal. Pexeb djihadiste yi, ndaxte gis nañu léegi ciblé nañu l'ouest du Mali. Monsieur Seye mu ngi koy wax sànq. D'abord ci wàllu statistique, lan la mën a jural Sénégal, surtout que Mali moom bokk na ci réew yi nga xamante ne dañuy dugal koom bu am solo ci réew mi?
Waaw, ñun bi ñu déggee loolu dañoo xaw a jaaxle, ndax jaaxle ba bu baax a baax a baax, ndax li nga xam ne mooy li nekk mooy tey jii Sénégal mooy premier port Mali. Maanaam 2019 3 millions de tonnes jaar na fi. 2020 4 millions de tonnes jaar na fi. Bu ñu ko xaymaa mu nekk environ 253 milliards yi nga xam ne mi ngi dugg ci gafaga Sénégal. Kon tey jii maanaam 1000 camions yi nga xam ne daana ñëw Sénégal. Tey jii bu loolu amee, ragal naa ni wax dëgg Yàlla dinañ am problème bu rëy. Te li gën a metti moom ci côté Sénégal lay nekkee. Ndax Mali am na yeneen port yoo xam ne ñoom ñoo mën na faa dem, mu mel ni lu mel ni ay Tema, lu mel ni Abidjan, lu mel ni ay Togo. Mais Sénégal, wax dëgg Yàlla, loolu bu fi xewee moom ñun ñoo koy gën a ressentir. Ndax 70 % trafic Mali bi yëpp Sénégal lay jaar. Waaw, donc ñu tudd nag Dakar le port du Mali.
Le port du Mali.
Voilà.
Léegi nag, pour bañ loolu am wala boog pexe djihadiste bañ a antu, lu ñu mën a mettre sur la table comme pexe?
Waaw, pexe yi, xam nga tey jii comme ni mu wax rek, il faut que ñu réhabiliter li nga xam ne mooy chemin de fer bi.
Ndax chemin de fer bi moom, li muy jël maanaam ci marchandise moo ëpp li camions yi di jël. Ndax chemin de fer boobu noonu Dakar Bamako dafa yàgg a yàqu. Moo tax tey jii ñuy recevoir trafic bu bari bu jaar ci tali bi, mu mel ni 1000 camions yoo xam ne dañuy jógee Bamako ñëw fii. Li ci des nag mooy ñu créer benn autoroute boo xam ne day dem Bamako ba Dakar. Ñu jël nag sécurité bu mat boo xam ni wax dëgg Yàlla, te loolu sax état yi la, parce que état yi ci wàllu boppam ñoo war a sécuriser li nga xam ni mooy sécurité nationale, aussi bien Mali que Sénégal. Parce que loolu moom, wax dëgg Yàlla, Afrique de l'Ouest, maanaam bataille bi, xeex bi métti na lool pour contrôle port yi. Kon tey jii lu mel ni Sénégal moom, wax dëgg Yàlla, dafa dellu ginnaaw lu baax a baax a baax. Mi ngi tey cinquième port la sous-région. Kon tey jii ñun maanaam lépp lu nga xam ne muy metti moom, boo motul ñun ñoo koy gën a ressentir.
D'accord, dinaa dellu soit ci yow léegi, monsieur Sarr. Monsieur Seye, monsieur Sarr wax na ko bu pexeb jihadiste yi anto yooyu itam yaa ngi koy wax sànq, Sénégal moo ci gën a looru, mais pexe ñàkkul.
Waaw, pexe ñàkkul dans la mesure où am nañ diversification, mais tey jii la position géographique du Sénégal économiquement en termes de coût. Même yële na le tey jii du ñu amul pexe lañ fay def, mais bu ñu sécuriser rek en termes de coût ci chaîne de valeur yi, Sénégal est plus à portée ci Mali, même ba ci Guinée Conakry bi ngay wax, yeneen zones yi muy Gambie, yooyu yëpp tey jii war nañu mën a am ay politique yoo xamante ni tout nga xamante ni mooy transfrontalier ak échange yoo xamante ni intracommunautaire lay nekk ci ñun, nga xamante ni tey jii liñ ko lënkale ci ZLECAf bi mën nañu def de telle sorte que tey jii Sénégal day nekk benn position boo xamante ni plaque tournante la, kenn mënu ko tëb. De toutes les façons Sénégal mënuñu ko tëb. Tey bu ñu lee amul pexe la ñuy door a xooli port bu Louga bu tel. Maintenant yeneen yi mooy comme ni mu wax, stratégie mu jël muy la locomotive train, solution la, mais également il faudra diversifier, c'est-à-dire gën a accentuer yeneen éléments yi nga xamante ni muy offre de produits, services, commerce yi nga xamante ni ba ci Guinée, Gambie, yeneen dëkk yi ñu wër. Ñu xool nan la ñu amee yeneen perspective yoo xamante ne tey jii du ñu tënku ci lii bu nga xamante ni bu demee ba dara mënatu la dem, ñun suñu marchandise yooyu nan la ñuy def après. Donc loolu il faut ñu réfléchir ci.
Waaw, d'accord, monsieur Sarr mu ngi koy wax sànq, port bu Sénégal daanaka war na jekk-jekk laat taxawaayam, ndax te fi mu toll au niveau sous régional ba tax na liggéey bi war a dem, te loolee bu anto moom day gën a nërmeelu. Est-ce que dans l'immédiat am na ay pexe yu ñu war a mën a def?
L'immédiat, comme il l'avait souligné, hein, loolu c'est une bonne initiative, c'est-à-dire il faudra se rapprocher vers Kaolack. C'est-à-dire que port bi doit se réinventer, waruñoo mën a nekk Thiel. Il l'a évoqué en termes de coût, mënuñu jëw ay milliers de camions. Bu ko ay casseurs demee léegi des gens di tourner wu ci yeneen éléments yi. Donc il faudra vite fait devant, c'était annoncé, je sais pas ndax ay effet d'annonce la ou pas, mais la solution, il faudra bien voir les rails, même bu ñu amul à grand écartement, mais essayer de voir le train express, avoir plusieurs rotations yoo xamante ne ci chemin de fer lay lalu, mais surtout surtout renforcer tout simplement la dimension sécuritaire. Et pour moi, la réponse, elle est militaire. Il faudra vraiment assurer cela de manière synchrone avec la Guinée, Mali ak el yooyu yëpp yi nga xamante ni moom mooy xaw a jëmbal Sahel. Sans cela, mesure boo mën di teg, économiquement c'est pas viable.
Waay, merci beaucoup monsieur Seye, ñu ngi lay gërëm. Monsieur Sarr, ñu jeexal ak yow. Monsieur Seye junj na ko sànq, il faut sécuriser davantage le corridor, xool réew yi nga xamante ni ñoo ñu wër mun ñu cee dimbale. Est-ce que yaakaaroon ne pexe boobu la ñu war a gën a travailler? Parce que également wax nga léegi ay pexe def ay autoroute Dakar Bamako, rail bi également, mais yooyu peut-être c'est des investissements yoo xamante ni du ay investissements yu am ëllëg.
Waaw, parce que xam nga loolu yëpp ñu ngi ciy liggéey, parce que moom li ñuy wax, xam nga ñun relation bi ñu amal Mali dafa yàgg. Donc ñoom am nañ seen doléance yoo xam ne ñoom wax dëgg Yàlla teg nañ ko ci table yi. Parce que tey jii, comme ni ma wax, concurrence bi nga xam ne moo am ak port sous région yi dafa metti ba ku nekk da ngay jéem a defar sa taxawaay pour vraiment satisfaire client bi nga xam ne mooy Mali. Kon tey jii ñun xalaat nañ sax ba def ba ni port Kaolack mën na nekk le port du Mali. Ndax boobaa dina fekk ni camionneur yi mën na économiser 200 kilomètres de route pour bañ a yegg si Dakar. Donc loolu yëpp ñu ngi ci xalaat, mais nag comme ni ñuy wax rek, fi ñu toll nii maanaam bu ci ay affaire u jihadiste duggee moom, loolu moom militairement il faut gars yi taxaw, parce que bu dul loolu rek économie bi yëpp mooy normelu. Ndax dañuy asphyxier li nga xam ni Mali asphyxier Sénégal. Ndax Sénégal tey jii ñi ngi am projet ay port yu bees, muy port Bargny Sendou, muy port Ndayane. Te loolu yëpp maanaam li tax ko sabab mooy parce que trafic bi nga xam ne mooy ñëw fii di jëm Mali ak dem sous région bi dafa bari. Kon loolu moo tax ñu tabax port yooyu noonu. Du rek marchandise yu jógu Sénégal, ndax bu doon loolu rek mën nañ des Port Dakar. Mais li nga xam ne moo jëm ci sous-région bi moo tax ñu yokk ñun suñu port yi pour mën a satisfaire besoin sous-région bi. Kon nag moo tax ma ne militairement parlant, il faut que ñu assurer la sécurité des pays voisins et même du Sénégal. Bu ñu ko deful rek, économie bi yëpp dina daan wax dëgg Yàlla.
Ñaari réew yi ñëpp wala boog sax yeneen i réew ñoo ciy looru.
Bien sûr, bien sûr.
Jërëjëf Mamadou Kor Sène Sarr, ñu ngi lay gërëm.
Je vous en prie.
Merci.
Maa ngi gërëm bu baax a baax, jërëjëf.
Merci, secrétaire général communauté des acteurs portuaires bu Sénégal. Gërëm it docteur Seydina Oumar Sey, di enseignant ca faculté des sciences économiques et de gestion. Mbokk yi, jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di gërëm yéen it ci ànd beeg rajo Futurs Médias. Mu doonoon xibaar yi ci kaddu gi Barthélémy.